ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 10 fan ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru juillet ci atum 2022. 10 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ci tere tere wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: Yàlla na Yàlla barkeelal leen seenu iid te nangul nu te nangul leen. Iidukum mubaarakum, taqabalallahu minna wa minkum. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski woon na ci ñaari gàtt yu weex yu duuf te ami béjjën, mu rendi leen ci loxoom, daldi tudd Yàlla, daldi kàbbar, jël ab tànkam teg ko ci seen wet ya. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. An Anas Ibnu Malik radiallahu anhu qaal: daxa nabiyu sallallahu alayhi wa sallama bi kabshayni amlaxayni aqranayni, dabaxahuma bi yadihi wa samma wa kabbar wa wadaa rijlahu ala sifaahihima. Rawaahu Buxaari wa Muslim.
بخير ودي لمن.